Jërëjëf mbokki MPROD TV, mbokk yi, sëtub Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke bi nee na ma gis na kilifa yoo xamante ni bu ñu moytuwul du ñu tabaskee seen kër. Nee na ma kilifa yu bëree bëree bëri ren du ñu ñam seen xaru tabaski, maanaam ci kaso bi la ñuy tabaskee. Jëmm ji nag sëtub Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke la, sëtub Sëñ Touba la, mais ku bëri baatin la. Nee na ma gis na tamit benn waykat bu nar a ñaareelee beneen waykat, maanaam ñaari waykat yu takkante. Ban artiste lay doon ci artiste Sénégal lay tey danañu ko leeral, ndax moom du tàppet te du ragal, te lu mu gis ci seet da koy wax. Jackson Lac Rose, dóor mu daanu wala xëcc mu rëpp wala làmb ji nii lay nekk. Sëñ bi ne ma kaay maam lu ma la leeral ci combat yi, ndax man maa mën a seet. Sëtub Sëñ Touba la, sëtub Cheikh Sidi Mokhtar la Mbàkke la. Nee na ma Doro Gueye la ñu woowagun, mais danañ woo am d'affaire yu bëree bëree bëri. Dinaa ko wax liste bi ñan la, parce que gis naa mu bind ab fooy. Gis nañ problème mu général Kandé ak Ousmane Sonko, ñu ne mbir maa ngay bëgg ëppi loxo. Mais laata loolu nañu bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu waxtaanee li xew ci dëkk bi. Mu ne ma pourtant tabaski gi lii rek ko ko def di nga am xaalis, di nga am xar, mais ci ban façon lañ koy defee? Ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk MPROD TV.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Waradallahu lasina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafallahu mu'mina alxitaala wa kaana laa qawiyyun hasan abadan bila nisaa'in wala xilaafin wala jidaalin wala milaa'in bayni wa bayna ahadin amin yaa rabbi jaay Seydina Muhammad. Maa ngi ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, suñ borom yokk leeram, tas ci barkeem. Di ñaanal baax sëñ Muntaxa Mbacke, suñ borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. Maa ngi nuyu waa réew mi ak waa biti réew, di nuyu góor, jigéen, mag ak ndaw, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah yéen waa MPROD TV.
Tey fi may njëkkee waxtaan mooy sëñ bi Ousmane Sonko ak sénégalais yi. Am ñu génn naan dañoo tàmbalee am déception jëmale ko ci parti bu bees, ci pouvoir bu bees bi nga xamante ni toog nañ fi. Mbir mi dafa teel wala ñii ñoo liggéeyul? Parce que Sénégal yu bëree bëri actuellement ñi ngi génn di jooy naan bu ñu yëgoon sax bàyyi fi Macky Sall. Lan moo xew?
Bala may wax ci mbir yooyu, li tax Yàlla sàkk ma, man Cheikh Bara Gaye laay wax. Li tax Yàlla indi ma fii ci réew mi, muy dimbale jaam ñi. Boole mag ay ma juddoo nag ci diggante ñaari wàlliw. Wax naa ko, waxati ko. Waaye Olof Njaay dani wax waxaat du bëri wax. Waaye alaaj dégg dama ni Sénégal. Li tax Sénégal neexut a jubbanti mooy dafa bëri ndaw ñu jàng ca amuñu yar. Bëri ndaw ñoo xam ne seen waajur dañu fay teel a jógee, jànguñ, amuñu yar. Léegi ñaar yooyu bu dajee ci am réew, lu pouvoir, lu état ba xarañ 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 pour mu defar ko day xaw a compliqué ci moom. Ñoom ñu nekk fii xam nañ li may wax bu baax a baax a baax. Ñaar ñi fu ndajee, bu fa jàmm de amit maslaa fee bari, mais jàmm mënu fa am. Ndaw ñu jàng ba am xam-xam ca amuñu yar, ak ñu seen waajur ba teel fee jógee, amuñu yar, amuñu xam-xam, ñooñu fu ndajee, pënd ba day bari, waaye defar fa lu jag dana xaw a jafe. Dégg ñun dañu ay sëti Sëñ Tuubaa, di ay sëti wàlliw. Am na ñu ne woon naan sëñ bi dañ koy woo ba sonn, mënuñu ko jot. Lu xew? Dafa am loo xamante ni man dama cee nekkut. Man xonq naa waaye du ma liir.
Dëgg la, wax dëgg.
Bi ñu sox bali fi la ma fekk, moo tax tëll jaaxalu ma. Gis nga dégg, jinax mën nga koo yéegal ba ci huitième étage, bàyyi ko mu gas.
Dëgg la.
Du damm, du rëq. Doonuwu ko fenn lu ci ay maamam. Fii laa la wax ne la seet ak listixaar yëm ma ca ku Yàlla bind fii ci réew mi ñu nekk.
Seet ak listixaar.
Yëm ma ca ku Yàlla bind. Yoruma xam-xamu gone.
Yow da nga jàpp ne yaa dàq seet sëriñ si.
Dama ni yoruma xam-xamu gone. Ñaari wàlliw ñoo ma seq. Jaarale fa ma war a jaarale, fi ñu jaarale mag ñu baax ñi, bañ am xam-xam, ba Yàlla sol leen baatin, ba ñu xam lu ñëwagut, jaaral nañ ma fa. Yëm ma ku Yàlla bi nee naa la Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke li mu yoroon laa la wax. Doom yaa ngi may dégg. Sët yaa ngi may dégg. Nee naa la man maa doon Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke ci baatin ak ci saayir, bakk Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke. Kum neex ak kum naqari la ca maam sët da koy donn. Na beneen sët génn wax li ma ñëwee wax. Man maa nekkoon na sama maam Cheikh Sidi Mokhtar. Mu am lu mu def ci man. Lam def ci man lay génn partagé ko jaam ñi, ndax gisuloon seen Sidi Mokhtar. Loolu na leer. Kum neex ak kum naqari. Man yoruma xam-xamu gone. Moo tax gone di ma woo di ma këlle-këllee. Da may woo wax farata coupé, ma nekk ci leen parce que aw ma jot. Kuy xëy di recevoir 45 personnes chaque jour, kooku amul temps. Loolu na leer.
Sa maam Cheikh Sidi Mokhtar de, boo nee yaa ko dond, am na loo xam daana ko def, muy nit bëgg visa wala nit nekk bitim réew bëgg tukki, ñëw jàkkaarloog sëñ bi, sëñ bi xool ko rek mu àgg déposé ñu may ko. Ndax loolee yaa nga ca. Balaa may ñëw foofu, dafa am fas goo xamante ni sa maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke ci nga ko dondoo woon, muy fas gi nga xamante ni fasug néew kàttan la. Fas gi ku ko takk doo tëlee ci sa dund, te ku ko takk sa jabar dana bëgg. Fas gi tey da nga koo dondoon ci sa maam.
Lu ma la waxoon ci fas gi ay jamono.
Nee naa teel teel ji jëru yàkkamti. Képp ku génn di waxal Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, bis dana ñëw. Waxuma la jot ak wax. Waaye kenn doo doon lijjantee ci àddina. Wàllu si kenn du ko nenal. Am na xale yu fi génnoon, ay xale yu Mbàkke Mbàkke. Du ma dama am na xale yu Mbàkke Mbàkke yu fi génnoon. Naan ay sëti Sëñ Sidi Mokhtar ñoo doon na fas gi. Gisatoo ci kenn te doo ci gisati kenn kuy wax.
Mais ñoom fuñ ne?
Ñëpp yóbbu naa leen ñu dem toog jàngiwaat, barke Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke.
Delloo nga leen ca daara ja.
Dégg ay xale yu ndaw. Bi Sidi Mokhtar Mbacke di nekk, ñu nekk daara ja jàng. Sëñ bi jógee fi ñu bëgg a génn naan maa doon nangam. Waxoon naa la ni man du ma ci am lu ma ci yàkkamti. Trop tard waxoon naa la ñun daañu delluwaat ci daara ja dem jàngi.
Ña nga Kokki wala ña nga fan?
Doo ci déggati kenn.
Daaru Salaam Dakar.
Doo ci dégg Daaru Salaam Bambul.
Bambul, waaw, voilà.
Xam Daaru Salaam Bambul. Ba passé Koungheul, Daaru Koungheul. Boo dee fekk fa booy ñu yeesalaat seenum njàng. Te boo ñoo ñëwaat fii daañu xam ni wàllu kenn du ko neenal. Na boy arrêté. Bu arrêté nañ sax moom, ndax koo xam ne moom yóbbu nañ nga jàngiwaat moom, yaakaar doo tale ginnaaw Sëñ Sidi Mokhtar moom doo am.
Àll ba moom amul.
Wax naa la fas gi. Sama maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke. Ci laa ko doon ci Touba Guy Mbind. Dafa am loo xam bu ko nit di wax. Ci ay doomam nekk fi. Ay sëtam yu ma mag ma nekk fi. Nee naa la dégg. Bi nit ñi sàkku ji xam-xam. Lu jiitu loolu man dafa am lu ma Yàlla may avant may dem daara. Dégg wax naa ba tàyyi mbooleem mbokk moo mën a dimbali. Moo xam ko ma bokkal ndey ak baay. Wala sama nijaay. Wala ku man doon ci àddina. Koo xam si mas ngaa dimbalee Cheikh Bara Gaydel benn wala mas ngaa xam soxlaam. Ñëwal ni ko mas nga ko barke Sëñ Tuubaa mos a am. Ba ma juddoo ba damay dimbalee, mais nit mosuma dimbalee, xanaa Yàlla suñ borom. Ma juddoo ba léegi. Ci dimbalee laa sax. Ci laay sax bi laa yóbbu aw, ndax xam naa li ma Yàlla may suñ borom. Dama ni fas gi képp ko xam da ngaa paralysé, wala nga néew kattan, wala ñu takk la xala, wala nga lekk lekk bon muy mett sa biir, takkal fas gi 5 minutes nga tàqale ko ak moom. Yéen ñi mas a takk fas gi, yéen ñi mas a takk fas gi ci àddina, Sénégal gi ak biti réew, xam ne lan mooy fas gi. Dégg mosuma jox nit gàllaaj, moo xam muy jaaro wala fas wala ndomb gi, ci la ma ko waxoon gisu ko ci. Li ma gën a bañ ci àddina mooy nit dimbali la ba nga taxaw, nga bëgg a dox ci ma yow nit boo amoon xam-xam wala nga am basira. Nit ku yow du wax ak wàllu du ko fen. Man kenn du wax ak man di ma fen. Képp koo xamante ni dimbal naa la, mbir mi maasee, xam naa ne maas na, moosu xam naa ne maas na. Nañ ma xoolal buñ ma tàngaloo. Man yoruma xam-xam gone, loolu na leer.
Buñ la yëngal.
Képp koo xamante ne décrassé ngoon nag ci wàllum ñaan, loolu moom yaa ngi ci xaru, yaa ngi ci guddi gu bët seetagut. Te balaa bët seet nga xam ni ñaan am na. Gis nga damaa dégg si Muntaxa Mbàkke, Yàlla na fi Yàlla yàggal, mu wax lu am solo ci wàllum ñaan. Nit ki mën nga ko ñaanal. Yàlla dindi ko ci moom loo xamante ni gënutoon ci moom. Wala Yàlla di ko denc ëllëg ba mu soxla ko. Waaye Yàlla tànqam lu ñaan. Rawatina wàlliwu ñaan, loolu na leer.
Sëriñ bi, ma ñëw ci li nga xamante moom mooy wàllum taal doomu aadama. Nga ne ma nit ki lu mu ñàkk-ñàkk, lu mu tële tële, sa maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké ni mu daan def ak doomu aadama nu ko raw maa ngi koy def jamono ji ak taal doomu aadama. Mais jaaroo nag yaa ngi ci joxe lu doy waar.
Gis nga walliw doon walliw ci wàllu xam-xam dafa doy waar. Man dama doon sama maam sàgg néew ma ko. Dégg nee naa la man dama mooy Yàlla. Du ma fen, du ma jëw. Ci lu nit am yéen dinaa ko. Nit kuy taalaate yaakaar naa waroo soxor. Nit kuy taalaate ay nit ñi am ay milliards yaakaar naa waroo ñee kenn. Wax naa la ba ilaa yawmi dina abadan. Sama mag yi ma bokkal ndey ak baay, samay famille, man maa leen di dimbale. Man ma waaye ba ilaa yawmi dina abadan ñoom duñu ma mas a dimbale, ndax li ci man ñoom attanuñ ko. Te ñi may dégg de. Xanaa loolu xanaa xaaral damaa ne ku ragal xanaa loolu ñëwut gën di wax loolu. Ñoom xam nañ li may wax lan la. Dama ne yéen ñi may waxal xam ngeen kii wax ak yéen kan la. Te ñoo bokk benn deret. Loolu na leer. Jaaro bi dafa nekk jaaro boo xam dama koy def ngir ndaw ñi toujours ñoo naa ci dimbale. Moo xam muy góor ak jigéen ñi. Ñi nga xam dañoo samp entreprise. Wala ñu yor place, place bi lu mu ndaw ndaw. Wala bitig. Wax naa ba tey am na ñu yor place di liggéey. Am jom lool. Yor marchandise mu seer. Waaye kenn doo ni ñaata. Loolu ay def-def la ak tëju ak place bu ñu yàq. Képp ku Yàlla dimbali ba loolu arrivé la sa place, nga toog sa place di nelaw, wala nit ñi taxaw sa buntu place di la woo mënuñu laa jot, nga leen maa ngi ñëw di xuloo ak ñoom. Loolu foo ko dégg xamal liggéey baa ngi waaj yàqu, loolu xabtal la. Nga toog déclassé wu sa morom yëpp xëy waaye la ci loolu ba ngay nelaw, loolu ku mu arrivé xamal ni cat jàpp na la, liggéey mi ngi lay waaj a dugg, loolu la leer. Képp koo xam yor nga place, bëgg place nit ñi di ko rang ba ngoon jot, takkal jaaro bi sango sangat yi, barkeb Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké. Boo doon jaay këccax dañ la rang ba jant soo ci duñ ko sañ a bañ.
Mbokki numéro yi affiché mooy numéro téléphone Cheikh Sidi Serigne Cheikh Bara Gaydel di sëtub Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké. Képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Sëñ bi, ma ne la wërsëg ak alal, nga ne ma pourtant Am na ndomba goo xamante ni ndomba ak milliardaire la. Sëñ bi, def nit milliardaire, nga ne ma nim la yombee moo la gën a yomb sax julli ñeenti rakk.
Suñ dégg dañuy deew gaaw am na. Dégg gaaw am na wala amut?
Am na.
Feebar gaaw am na wala amut? La moo tax am bu gaaw mënul am. Sëñ bi, nañ bàyyi caaxaan yi. Fii loo fi gis am na mbaam mu gaaw, mbaam li muy yeex yeex, kàkkataar li muy yeex yeex, kàkkataar dañoo gën a gaawante ci kàkkataar yi. Li mbaam di yeex yeex dañoo gën a gaawante ci mbaam yi. Am na wele yoo xamante wele laa wax, wele bi ngay pédal sa tànk. Am na yoo xam boo ko waree war moto yu jar ay nangam million, duñ la rawee dara. Ca liggéey ba la. Feebar bu gaaw dafa amut. Feebar bu gaaw daa am. Deegu gaaw na jékki-jékki ñun dee na léegi. Am bu gaaw noonu la amee. Dama ni la, ndomba Cheikh Bara Gaye yi kenn mësu koo takk ci àddina. Te nit ñi ndomba yii kenn mësu koo takk ci àddina. Ci nit ñëw la. Nee naa képp koo xamante ni, ndax man ba ma fi Yàlla di wàccee, faj aajoy jaam ña taxoon Yàlla wàcce ma fi. Dugal ma ci diggante ñaari wàllu ma soqe ko ci ñoom. Nee naa la bi may am 25 ans laa tabax kër Touba, ay kër, tabax ay tool, tabax juma. Lii bu ma ciy dugg fekk na man Yàlla defal na samay mbir bu yàgg yàgg yàgg. Mais bul fi Yàlla dimbalee ngir xeeti jaam, boo tëddee di nelaw yaa ngi war Yàlla suñu borom. Képp koo xamante da nga amoon alal ba ci yàgg amatoo alal, say mbokk di la xeeb, wala ngay wut sa biir yi mbokk ñu dem ba xam ne yow mii mënatoo am, ñàkk nañ ci yow yaakaar, di la xeeb, ngénte xew wala lu mën doon ci àddina ba passé ñu la koy doog a yëgal, loolu ak xeebaate la. Nee naa la képp ku jub say mbokk ñu noppi ñi ngi woon ci yow. Képp koo xam ne loolu arrivé na la, takkal ndomba gi, sango sanga, takkal ndomba gi. Barke Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, xew bu amati ci àddina yaa koy njëkk yëg. Te la nga fay def ci alal kenn du ko fa def. Ndomba gi naan ndomba milliardaire la, kenn du ko takk di torox, kenn du ko takk di torox, kenn du ko takk di jaaxle, kenn du ko takk di am stress, kenn du ko takk di tiim lekk doo ko mën a lekk ngir ñàkk dépasse suba, wala nga ñàkk loo am, wala entreprise bu ubbi amoo ci yaakaar. Ñu ko takk xam nañ ko. Yéen ñi takk ndomba yi, dee leen leeral nit ñi la ci nekk ci ndomba gi ca bàyyi soxor. Fii kër yërmande la.
Sëñ bi, ñu ñëw ci li nga xamante mooy wàllum faj hémorroïde ak ndoxum siti. Bokk nga ci sëriñ si ko dàq faj actuellement nii ci Sénégal ci faj mu gaaw a gaaw. Lu ci ëpp nag ci sa tool yi ngay bayee genn gàncax gi, te lépp produit naturel la, amul benn effet secondaire.
Bi ngeen di tool yi, sama xel dafa dem sànq ci fa ne ci ginnaaw. Dama dégg benn taskatu xibaar mu ne soble dafa màngi ci réew mi. Dama ne buñ ñu fontoo, buñ ñu fontoo, ñun mënuñoo nekk ci noor bi di bay ay 3 mois, 4 mois. Sama xale yi di yeewu ay 4 heures du matin di fanaan ci tool yi ba heure bii. Soble si ñor, ñu buddi ko teg ko ci àll bi di xaar ñu ko jënd, ñaan soble daa manqué. Nañ buñ fontoon nit ñi. Déggoo li ma la wax? Xanaa man damaa jëlale diggante fii Thiès wala diggante ay nu mu tuddati, dëkk yi ne ginnaaw Tivaouane ba ci ay Mbambalor rek, Bayax gi, Sangalkam, Noflaay, Gorom 1, Gorom 2, Bayax, Kayar, daa am yoo xamante ni yooyu yëpp ay tool soble nga fa. Dama jëlale man sama tool yi côté Kébémer. Sëñ bi, réew mii bu ñu naxanteeg nit ñi. Xale yaa ngi góorgóorlu di bay, mais bu xale yi dee bay na ko nit ñi nangu. Mais xale yi mënuñoo bay lu mat 4 mois di bay soble ak pomme de terre mu am ci réew mi ñu naan soble daa manqué. Nañ arrêté loolu. Ku xam ba xam soble manqué daa manqué, ñëwal Touba Ndiolo sama tool yi, buñ fontoo nit ñi. Li nga wax tool yi nag moo sama xel dem ci. Gis nga gàncax gi, man maa koy liggéey sama loxoy bopp. Bëriwaat nag booy yi daan joxe fas gi di piraat loolu. Xam nga booy dañu ma toppee, xaw ma daal xaw fu ñu ma toppee daal, mais doy na waar daal. Waaye sant Yàlla nag, ndax li ngay jaay bu baaxee moom faw ñu koy falsifié. Ni ku ñeer la ñu roy. Ba xam nga ne ñaar yi, ba xam nga ne noon sam noon dëgg dalay ñee wala nga am lu munta am. Loolu rek mooy noonu, du dara. Waaw, parce que dégg ma mënu ma koo gis, xamul ma ko dara di ko mere ci àllum nen, déedéet. Benn kay dégg am na lu ma munta am wala ma ñee ko bëgg koo rey, mënu maa mel ni ma doon sago noonu. Loolu rek mooy noonu. Kon nag kenn ku ne jàppee sa bopp ne loolu mooy noonu. Lépp loo xamante ni nit ki am na ko ci wàllu jàngoro tawat ci biir, mi feebar yi bon yi tëj doomu aadama, tëj xelam doomu aadama. Ba xam nga ne jabet day tëj xel, di ko yóbbu. Jabet ak tension. Tension dana waral yow nga jóge sa kër di dox normalement, dox jékki-jékki di miir. Boo miiree, boo toogee gëmm gi ngay gëmm doo xippiwaat. Gumb yu gaaw yi ngay dégg yëpp, gumb yu gaaw yi ngay dégg, ñoom dañoo cataracte, dañoo nangam, ñoom tension lañ yor. Képp koo xamante ne yor nga jabet wala tension, hémorroïde, ndoxu siti ba ci ballonnement, traitement bi boo ko jëlee, barke Cheikh Sidi Moussa, da nga tàqale ko wàllu jàngoro bi la yëmi abadan. Te garab gu neex la nag moom, boo koy naan doo toog doo taxaw ndax dafa neex moom. Waaw.
Garab gi dafa neex.
La nga topp garab gi ngir neexaay gi.
Da nga koy jël ngir mu faj la. Dama ne yéen ñi may seetaan, estomac laa wax. Hémorroïde, diabète, ba ci tension, wala ballonnement, wala nga tur ndox mi des. Jëlal traitement bi. Une semaine laa la may nga taqal la ko wàllu jàngoro yooyu, mooy bitel bi.
Sëñ bi, ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy ba tey wàllum sëy. Am na koo xamante ni moom bëggul takk fas gi, lim soxla mooy naan léegi yëf yi dëgër jub, mu sëy lu yàgg yàgg.
Samay garab, nee naa la dama la jox lu lay taal, jox lu lay ubbi, waaye dama lay wax li nga xam moo fi nekk. Nee naa la garab gii nii, wàllum néew kattan lay faj. Du la faj nag ba nga wér. Da nga koy soxla nga jël ko, mu jeex nga jël siwaat ko. Waaye boo ko naanee daal moom, dama lay wax, boo ko naanee 6 heures ci ngoon ba 6 heures ci fajar, loo bëggut def ci yow la.
Nga sëy lu yàgg.
Te dalay faj te amul benn effet secondaire moom garab gii. Wàllum kattan moom, gisuma ko ci man ci àddina. Bu fekkee ne nag xam nga daa loo xam daa war a leer. Dama ne fas gi day faj wàllum néew kattan ba mu wér, ak takk xala, lekk gu bon, paralysé, da koy dindi ba mu set wecc. Moom amul morom ci wàllu garab yi may jaay. Su ndombem bu moyee ndomb ak milliardaire gi ak jaaro yi, amu ci morom moom. Mais bii da ngay bëgg léegi def li ngay def léegi, bu jeexee nga wut si waat ko. Loolu na leer.
Ñu waxtaanee li xew ci dëkk bi, bokk na ci problème mu général Kandé bi ak Sonko, mais problème mu état bi, ñu bëri dañoo jàpp ne état bi toog dafa tas seen yaakaar, ndax état bu toogee defagul sax plus de 3 mois, mbir yi mën na sotti fat-fat.
Biñ falee jumaay ba ca ginnaaw suba ga, yaakaar naa ñëw ngeen fi, ma am lu ma leen leeral. Sénégal séntu gan la séntu gan la man ak teral gan. Waaye bu gan nga nar a yàgg rek xolam jug. Sénégal mënut a yàgg gan. Waaye état bi fi nekk, kenn ku ne xam na ne bàyyi régime bi fi nekkoon dañ fay bàyyi loo xamante ni état bi mënuñoo ñëw ay 5 mois, un mois, un an sax taxul ñu def liñ moom li ñu bëgg a def. Danañ jël seen temps ca xaar, ca dem liggéey nag. Bi état bi toogee léegi, ñiy toog ci ginnaaw internet bi di wax daa bari lool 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 lool, moo ëpp ñuy liggéey. Loolu nag si bi war nañ ko arrêté. Dimbali wuñu ko de. Nañ génn dem liggéey ca bàyyi seen mbele mbele ji. État mën naa jëlal boppam défense. Yi di kaasal koo xam moo la ëpp sécurité, ëpp lay moyen, te doo ko mës a teg bët. Loo ci kaasal? Doo dem nga dem liggéey, fexe defar réew mi comme moom. Ñàkk jom mënut a passé toog sa ginnaaw xaw plateforme lañ koy wax xawma, di yekk ay waajuru jàmbur lu ñaaw, di wax loo xamante ni day la dara leeru la ci, te lépp àll àddina tax nit kenn du ko dimbale noonu. Nit boo ko bëggee dimbal, da ngay dem nga dem liggéey, jàppale ko ci am réewam, fexe sos ay entreprise, ñëw ni ko lii kat laa bëgg, jàng naa ba am ay diplôme, damaa bëgg sos lii nii mu lëg ma jàppale la ci loolu. Mais taxaw bu ne Ousmane Sonko nga taxaw ni lu tax ngeen wax ko, bu ne Diomaye nga taxaw ni lu tax ngeen wax ko, ci ñi koy wax dara gëmuñ ci dara. Buñ bëggee jàppale état bi ci li muy liggéey, nañ dem liggéey yi.
Surtout loolu.
Ki ñu jàppoon fan yii nag, xaw ma imaam la, xaw ma nangam nangam. Damaa waxoon fan yii ci ginnaaw ne nit kilifa du jéggalu. Loo bëggul ñu wax ko sa baay, bëggul ñu wax ko sa waajuru jigéen, bu ko wax ba bàyyi jawal waajuru jigéen jàmbur. Parce que dégg dégg yow sa jëm bopp, nit wax la lu metti, day naqar say tout tànk. Rawatina yow nga nekk fan si doomu aadama yi. Luñ la wax tamit day mett doomu aadama yi. Kon luy wax lu waaye du wax ci nit, na nga xool ay njabootam, sóoraale ay xarit njabootam, sóoraale ay nitam. Addina nekkuñu lu waaye neex wax. Bu fekkoon loolu Yàlla dundee ñun, kenn du dund ñaari fan. Wasalaam.
Sëriñ bi, ñu jeexalee waxtaan li nga xamante ni moom mooy wàllum nopp. Ki bëgg jëkkëram, xam nga période tabaski bi ñu nekk nii, góor ñu bëri dañuy tàmbalee wor seen jabar yi, ñii wor seen copains yi, ngir bañ a joxe xaru tabaski bu baax, wala ngir bañ a joxe li nga xamante moom mooy greffage ak yooyu. Ba tax na ñu bëri dañuy cuubu, dañuy cenc. Ki bëgg lu mu wax ku góor ki mu def ko, lan moo ci gën a gaaw nopp?
Xam nga nopp diggante fi tabaski daa yàggut. Noobal la tabaski, sa jëkkër jox la nangam nangam, loolu yàggut. Nit ki da nga koy nopp, nopp goo xamante dana la jariñ fii, jariñ la fañ jëm. Nit booy dee ci àll na la gaynde rey, waaye dee ci àll ñu naan xar mee ko fàdd ak béy waa ko romb mu faatu, loolu bas bokk na ci yaafus. Képp ku koo xamante ni man li may damay wax, man xam-xam bi ma yore, képp koo xamante ni da ngaa fayal ab élève boo xam da ngeen a bëggante woon, wala comme man doon Sénégal gii nga nekk bi di ko fayal jàng, moom xëy war a am borom kër bëgg laa war, wala ku góor gi yow nga toog di ko xaar ba mu xëy bëgg laa war takk keneen, boo ñëwee Cheikh Bara Gaye dal ma defal la ko loo xam ba ilaa yawmi di abadan xelam dootu nekk ci keneen. Man noonu lay liggéey. Nopp gi 48 heures lay diire, nga am li nga bëgg, te bi ilaa yawmi dina abadan dootu la bàyyi dem seeti keneen.
Leer na de.
Man noonu lay liggéey.
Leer na.
Mais nobal ma nit ngir dama ko bëgg nii, dama ko bëgg mbaraan wala nangam nangam wala nangam nangam, doxuma ci yooyu. Loolu na leer. Bu dee teraanga, man Yàlla dénk na ma ko. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw, ñaan Yàlla ñëpp am jàmm, ñëpp am teraanga, ñëpp Yàlla defal leen sutura. Tabaski gii di ñëw, dama ko waxee woon daaw laa koy wax. Tabaski benn fan la. Kenn ku ne la nga man nga def ko ca bañ a dugg ci loo mënut. 100% Sénégalais yi bu ñu reyee xar yi ba noppi, tax duñ ci mën a lekk ma stress. Fu ñu fayee genn wàllu xar mi suba, wala yëri xale yañ leboon, wala teer bi teer yi di kalakalee nit ñi ngir den fayee ko. Kon lu waaye na xam ne tabaski benn fan la. Am na ñu xotti woon yére daaw jéeg ba ren soluñu ko. Nañ jàppale seen waajur yi sol ko ca xam ne réew mi neexut. Wasalaam.
Gétt gi nga yor muy sa gétt gi nga jaay ay xar, dégg naa tamit ay xar yomb ngay jaay. Xar yi dafa mel ni nga cee dugal yërmande.
Xam nga dama ni social ak dimbale, xam waxoon naa sànq ne bi la yu am damay dimbale, waaye kenn du ma dimbale. Xar yi man maa ko yaral saa bopp. Tool ya mu toll ci 45 xar. Ma yebal oto sama taali ma dem jëli ko, ma andi ko fii ci Yoff, fi jàkkaarloog Grand Bassam, foofu la gétt gi nekk. Gétt gi lu waay am am xar, sama taalibe ma nga fa, samay taalibe sax ña nga fa laa wax, waaye Moustapha moo jiite gétt gi, moom laa fa teg. Lu waay bëgg, lu waay am am xar, kenn ku ne na nga ñëwee noonu ngay amee xar. Boo ñëwee jomba ñaaw, xarum jomba ñaaw lan lay jaay. Boo ñëwee ngir bëgg ndimbal, xarum ndimbal lan lay jaay. Loolu la leer. Waaw, xar yëpp fa am moom. Xarum jomba ñaaw nga fa, xarum jaay taar, xarum sàkku ndimbal nga fa. Waaw.
Sëñ Cheikh Bara Gaydel di sëtub sëñ Sidi Mokhtar Mbacke la ñu dalaloon tey, doon def ak moom waxtaan ngir leeral li nga xamante ni moom mooy xam-xam. Ay co numéro yaa nga noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.